Bu doon ak mooy Yàlla it nag, fa nga toog ca mooy Yàlla ga, diir ba nga fa toog dañuy bind noo yi, diir ba nga fa toog lépp. Noo yooyu nag bu yomal xiyaamee par noo la ñuy teg, noo yi goo fa noo yi ñu teg muy bon, ñu xool tuyaaba ja na mu doy, ñu génneel la ko tegal nee. Mu ngi mel ne chèque yooyu yor rek, saa yu ñëwee ci banque bi, soo loo bëgg kii rek, dañuy donc boo tegee chèque bi rek, ñu xool li ñu ci bind, looy retiré rek ñu jox la ko. Noonu la nooyi mel. Li diir bi ñu fiy toog ba keroog jàng yi jeex, ku fi toog lépp loo fi noyyi, malaaka yi ñu ngi koy bind. Kon ci tuyaaba lay doon. Su liggéey mën a xiyaam nag, noo googu dañ koy jël teg, ñu xool tuyaaba ji nu doy, ñu tegal la ko nii, andiwaat geneen, xool tuyaaba ja teg nii. Li nga noyyi ci àdduna yépp ci barab yu baax, ñu génne tuyaabam tegal la nee, ni la lii de yaa ko noyyi woon ci jëf ju baax, kon nag tuyaabaam ngi nii, muy genn noo. Kon ngoogu moom alhamdulilahi rabbil alamin. Mu def geneen. Ñuy ni nag léegi nag noo yii ci def mooy noo yi nga noyyi woon ci lu bon, ñu seet bakkaaram na mu doy, noo gu ne ñu xool bàkkaar ba na mu doy, ñu tegal la ko. Kon léegi teg nañ ñaari saam yi, saam bi tuyaaba la, saam bi bàkkaar la. Mu def geneen noo koo xam ni jaamuwoo ci Yàlla waaye muyoo ci Yàlla. Subaa noo ko moom kenn doo ci am bàkkaar waaye doo ci am tuyaaba. Foofu nag ngay rëccoo, foofu nga daan ay waa ji su ma yëgoon de ma jaamu ci Yàlla. Waaye gii nga xam ne moom bàkkaar mooy perte nga la lay jural. Léegi nag ñaari cër yooyu, saam yooyu ñu teg, moom la ñuy peese. Tuyaaba jaa ngi nii weex tàll, bàkkaar baa ngi nii ñuul kukk. Su boobaa nag dañ koy peese. Am na ñu ni da ngay tàllal sa ñaari loxo, nu jël benn loxam ndejoor bi def ci li nga xam ni mooy tuyaaba ci, ndax foofu xudratulaay moo fay dox, waaye pexe amu fa. Ñu jël nag loxom ndejoor bi, loxom càmmoñ bi teg ci bàkkaar bi. Ñu ni foofu bu fekkente ne loxom ndejoor bi moo wàcc, kon bàkkaar tuyaaba ji moo ëpp doole, moo ëpp, moo gën a bari bàkkaar bi, yow texe nga, nga dem àjjana. Bu fekkente ne nag léegi loxom ndejoor bi, loxom càmmoñ bi moo gën a suufe, loxom ndejoor bi nekk ci kaw, kon mooy wane ni kon léegi bàkkaar bi moo ëpp, subaa nga dem safara. Ñu ni déedéet, dafa am benn misaan, benn peesewukaay boo xam moom la suñu borom di peese. Nee nañ kawar boo ko daggoon, benn kawar boo ko ci tegee mu jox la poids. Ñu ni nag subaa dañuy jël tuyaaba ji teg ko ci benn balance bi, comme jóor nañu tuyaaba jëpp ni la lii yaa ko moom. Ñu jël nag loola teg ci kaw balance bi, jël bàkkaar bi teg ci beneen bi, ñu xool nag bu fekkee ne tuyaaba ji moo ëpp, moo gën a diis, ay wa texe nga, ñu ne yow moom àjjana nga jëm. Su fekkee ne bàkkaar bi nag moo ëpp tuyaaba ji, ñun la yow texe woo. Loolu mooy texe ak texe bi. Mu des nag leneen, da nga ñëw andi tuyaaba ju bari teg, ñu ni tuyaaba ji kat mënu mu lewagul ci yow, mënoo koo jël, ndax daa am ay xàq yoo xam ne moom lañ ci war a génne. Am ku ñëw taxaw, ñu ne ah, kii de yaa ko xasoon, yaa dooroon kii te tegoo ko ci yoon, yow sax reyoon nga nit, kii sax yaa ko reyoon. Xam nga ay xàq la yoo xam ni mu ngi taxaw. Ñuy nag kon léegi nanu seet ki nga xasoon, ñu seet bàkkaar bi ñu mu doy. Comme léegi xas moom du la ko def di fayu, léegi ñu sol bàkkaar bi ñu mu doy xas bi, ñu jël ko tuyaaba sa tuyaaba jox ko, faye ko. Su ko defee ñu tibb tuyaaba ñu doy ni xas wa na mu doy, léegi jox waa ji ni la li comme léegi moo la xasoon, léegi sàkk nañ ci tuyaaba am lii, xàq ji jeex na léegi. Xam nga tuyaaba ji day manqué, te bàkkaar bi moom kenn du ko joxe, dafay nekk. Léegi nag àq yooyu nga doon yore mën nga koy fayee, di ko fayee bala nga yoroon jeex tàkk. Léegi nag am ñeneen ñu ñëwaat nga yoroon ak xàq te amoo la leen fayee ci tuyaaba. Ñu ni kon nag léegi nanu xool xàq ji ni mu doy, ñu jël ko ci bàkkaar waa ji sëf jox la ko. Nga xam dañuy toxal bàkkaar ba lu doy ni xàq ja ci bàkkaar waa ja, comme amoo tuyaaba loo ko fayee, léegi nag ñu wàññi bàkkaaram moom jox la. Moo tax gis nga yow la xiyaam di nga gis koo xam ni day bari tuyaaba lool bu ñëwee, waaye xàq yi muy amee loolu mooy tax bu ëllëgee yow la xiyaam da koy fay ba mu jeex tàkk. Xam nga yenn saa ngi gis koo xam day boyal furna, di boyal di boyal, saxar si ngelaw li jëm nii di yóbbaale saxar si, benn waaye nga toog ne ci buntu këram mënta noyyi, yow yëgoo ci dara, yaa ngi defee ni yaa ngi def ngóora, te yow fekk na kële maanaam boyal bi ngay boyal saxar si kay dugg Mën na cee sëqat, mën na caa soj, mën na caa xurfaan, te yow doo ci yëg dara. Fekk na loolu sa yoon nekku ci, fekk na yomal xiyaam léppay leer. Moo tax gis nga xàq dafa doy waar, dafa sew, lu sew a sew la. Ndax di nga gis sax koo xam ne day góorgóorlu, jàpp ne la muy def baax na, te fekk na mu ngi ciy amee bakkaar yoo xam ne bu ko xamoon du jéem a sax def loolu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu mu fiy jógee dafa woo saxaaba yi nu ñëw, mu ni leen: képp ku ma ci musa tooñ nang ma ko wax, ma jéggul la. Yonent bay wax de, te kooku Yàlla garanti na ko kuy dem àjjana ci barkeem ngay demee àjjana. Waaye bañ xàq yomal xiyaam rek moo tax mu def lii. Benn saxaaba ni ko: mas nga maa tooñ de. Mun ko ci lan? Mu ni ko am na bis ñuy dem xare, nga war ma war, ngay soññ sa daaba, yar bi nga yaroon dal ma. Yonent bi ni ko fu mu la dal? Mun ko ci sama gannaaw la ma dal. Mu ni ko léegi nag? Mu ni ko damay fayu. Loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko damay fayu. Sallallahu alayhi wasallam ni ko ah, ndax xam nga yar ba na mu doyoon? Mu ni ko waaw. Mun ko dama la andi yar bu doy noonu. Saxaaba dem andi yar bu doy noonu teg. Daal ni Yonent bi li ci gën a yéeme de mooy ba nga ba yar bi ba may dal daa fekkoon sama mbubb sama gannaaw feeñ ba mu jal dal sama yaram. Yonent bi daal di aj mbubb mi ni ko farama gannaaw. Saxaaba bi ñëw ba fare tolloo gannaawam, daal di xool xaatimatu nu boobu bi nga xam ne moo nekk ci gannaaw gi, fekk loolu rek la bëggoon a gis. Ni ko yaa Rasulaay, delloo sa mbubb, ndax yaa ne woon sama xaatimu nu boobu bi képp ku sa bët tege sa yaram xaraamal na safara, moom rek laa bëggoon a gis. Sallallahu alayhi wasallam ni ko yow da xet li nga saxaaba gaa yi jóg leen ngeen xool ko, ma koy door a làq. Nga xam ne kon segam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sàmmwanteeg loolu, te Yàlla garanti na ko ba kuy dem àjjana ci barkeem ngay dem àjjana. Kon ku ne war naa sàmm lool, ku ne rek war naa sàmm lool. Waaye nag nit ñi dañuy dem ba fàtte Yàlla, ndax da doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi dund ak moom te bàyyiwoo xàq Yàlla ci moom, loola neex defal. Xam nga dama la ne ab lawbe ba yettoon kuur, kuur képp bu ko yettoon, nga ñëw di xool kuur ga ba mu yàgg nga xàqtaay ree, mun la looy ree, ngan ko kuur gi moo ñaaw. Kuur ga du mer, lawbe ba yett kuur ga mooy mer. Moo tax jaami Yàlla yi lépp loo ci def Yàlla nga ko seqanteel, waaye du kooka. Ndax defe naa doomi jàmbur tey boo ko fekkoon fi dóor ko, ab xale boo ko dóoroon doo joteeg xale ba, waajuru xale ba ngay jotal. Xaram jàmbur bu doon dox fii ngan ko tëll aw yat bopp ba toj, xar ma doo joteeg moom, borom xar ma ci bopp ngay jotal. Segam nag nit moo mën a sàmm alalam noonu ba boo ci jëfee dara loo ci war a def nga joteeg moom, kon rawatina Yàlla mi nu bind. Moo tax nit ñi boo sàmmul xàq Yàlla sa digganteeg ñoom loola neex defal. Loolu jar a bàyyi xel la. Fii ne da ngay gis koo xam ni lu ko neex lay def, amul teggin, yarunu ko, topp na bakkanam, yëgul nit ñi, lu ko neex def, te xamul ni Yàlla ci boppam amul direct, amul Yàlla direct amul. Yàlla moom da ngay jaar ci mbindeefam yi ba keroog ngay am Yàlla, te na ngay jaaree ci mbindeef yi mooy jëf ju baax di ngay def ci ñoom ba keroog ngay am Yàlla. Waaye bu fekkee ne Yàlla direct la du sotti. Defe naa Macky Sall ngi nii président, boo bëggoon a dem ni sama xarit la woon, wala xamoon naa ko daaw jéeg, wala xamoon naa ko ba nekkee gone, moom laay seeti. Bu ma demee da ñun ñu naan attaaya, demal ca pale ba, boo fay génn du la neex. Kon segam nag buurub àdduna képp a mel noonu, kon rawatina Yàlla amul direct. Yàlla da ngay jaar fi nga war a jaar, jëf ji ngay jëf lu baax ci diggante ak mbindeef yi ci ngay dem ba am Yàlla. Moo tax Cheikh Amadou Fadal Mbàkke am na ku mos a ñëw ci moom ni ko Mbàkke yow kat loo ñaan sa borom mu def ko, mu ni ko sikkuwut. Mu ko damaa bëgg nag nga ñaanal ma sa borom ma takkoog moom, mu takkoog man, lu ma bëgg wax ko mu def. Sëñ Fallu ni ko ndax am nga baay? Mu ni ko waaw. Mun ko ndax am nga yaay? Mu ni ko waaw. Mun ko ndax am nga maam? Mu ni ko waaw. Mu ni ko lii leen tàllal ko loxo bi. Mun ko Mbàkke lii de ab loxo la. Mun ko lii laa wax, daal di jël baaraam ba teg ko ca der wa, ni ko lii laa wax. Mun ko aw der la. Mun ko lu ko ronu? Mu ni ko yàpp. Mun ko lu ko ronu? Mun ko sidit. Mun ko lu ko ronu? Mun ko yax. Mun ko lu ko ronu? Mu ni tekk. Mu ni ko nel ak yuq. Mu ni yuq. Mun ko Yàlla mu ngi ci diggante der yi ngay seen ak yàpp wi ak sidit gi ak yax gi ak yuq gi. Boo bëggee am Yàlla amal nit ñi. Moo tax direct amut. Koo fa gis mu am Yàlla rek ci nit ñi la jëfal suñu borom ba am Yàlla. Bu doon Yàlla direct kay kon kenn du faale kenn. Lu kay lu leer a leer. Kon dafa am yoo xam ni nit Da ngay sàmm xàq Yàlla sa digganteeg moom mi ko bind, ndax moo ko moom, moo la moom, moo ko moom. Waaye bu fekkente ni yow sàmmoo àq Yàlla sa digganteeg moom, lu la neex defal. Xam nga ñàkk sàmm loolu mooy waral yenn saa yi nit rek lombar rek nga tàmbale nekk ci moom. Kii moo bëgg ab tiitër, day wane woog, moo mel nii yeeg moo mel naa, te yow bu ñëwoon toog doo ko ñemee wax. Xam nga loolu day waar a ngoog. Am na ñoo xam mën nañoo toog ci barab suba ba ngoon duñ wax lu nu war a wax mukk, lu la neex wax ci nit. Yenn saa yi sax dañuy iñaane iñaane goo xam ni waxtu ne ñu ngi yàqu deram te mun nu lañ koy wax mun nu ca teg baaraam. Xam nga loolu du sàmm xàq. Te xamoo ni nit saa yoo dëkkee ak moom di wax ci moom lu ñaaw, loo xam ci moom xam na ko ci yow. Dalaa gën a maanu noppi rek, yow nga bañ a maanu rek, noonu rek la demee. Te am na ñoo xam sax ñoom dañ lay duural teg ca, dañ lay duural, da nga leen dul neex rek ñu duural la. Waa te léegi xanaa xamoo ni tey nit bu faatoo suñu boroom day yebal ay malayka ni demal déglul ma dëkkandoo yi lu ñuy wax ci moom. Ñu ne moom day aka moon jàmm, moom day daawul xuloo de, ku mënoon a muñ aka tabe woon, di wax rek ay jikko yu baax ci moom. Malaaka yi ñëw bind lépp ni nga suñu borom lii de lan seere ci moom, mu ni moom da daanaka sax day defaluma woon sax dara, waaye nag dëkkandoo yi seere gi ñu seere ci moom loolu rek jégal naa ko. Kon sa dëkkandoo mën naa ràmm. Waaye bu faatu, sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog benn jigéen bu faatu ñu koy yóbbu ca armeel ya ro ñu koy mbooloo ñu bari lool, mu ni waaw lii lu mu ñun ko kii de benn jigéen bu faatu la waaye ku baax a ngi nii. Yonent bi nu mu baaxee? Mu ni moom day jullikat la woon, daan woor, daan jàngal Alxuraan. Yonent bi déglu ba mu yàgg mu ni waaw yooyu yëpp day maa ngi koy dégg, waaye booy xool yi fi boppam la woon rek, ndax ci moom la yam. Léegi diggante mag ay dëkkandoo, mu ne ñu ne moom nag taxul woon nag mu rafetal nag ay dëkkandoom. Yonent bi gis nga jaamu Yàlla goo ngeen naw ci moom, dem rek moo tey Yàlla duma ko. Kon gis nga dëkkandoo lu am solo la. Nit mën na cee jaar ba am Yàlla ëllëg, nit mën na cee jaar ba texe. Moo tax sa dëkkandoo boo faatu lu mu seere ci yow rek Yàlla day jàpp dëgg la. Kon loolu laa lay wax. Te benn bi ci topp, yaa ngi dëkk ak nit bañ koo faale, soo ko rombee mën koy bañ a nuyu sax, wala nga bañ ko, wala nga doyee di ko doyee dal, wala di ko xeeb. Te yow xamoo sa ndoxum ndox man lay sangee ëllëg boo faatoo moo koy duy. Te xam Yàlla mën naa def ci moom secret boobu, ndox moom bu ko duyee bu la ci sangee nga texe, te yow doo ko xam. Kenn xamul mbir mi fu muy mujj. Kon kenn comme kenn xamul fu muy mujj nag, ñi nga dëkkal amal ak ñoom jàmm. Te gis nga li gën a yéeme mooy leen, nit dana nekk fenn fi mu dëkkoon mu wan ko ginnaaw, faaleetu leen, dem yoonam, dem ba feebar, fa muy mujj nan ko delloo fa mu jóge woon rek. Foofu rek ngay mujj, nan ko delloo fa mu jóge woon. Ñaareel bi, yaa ngi dëkk ak nit di ko bañ, bis bu ne ngay wax ci moom lu ñaaw, mbañeel gi nga ko bañeel tax na sax boo sañoon mu faat teg ci. Te yow xamoo ni yow moom mi nga yéene faatu, Yàlla programme na yéen ñaar, moom bu faatu ci suba gi ci ngoon nga war a faatu. Xam nga kooku boo ko xamee woon da ngay ñaan mu gudd fan, ndax fekk faatuwul doo faatu. Gis nga li ma la wax, moo tax mbir mi comme ci loxol Yàlla la nekk, da nga koy rafetal. Dëkkandoo dafa am doole. Moo tax boo xoolee ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonke woon, nee na Seydina Jibril daana ñëw di ma dénk ci dëkkandoo, di ma dénk ci dëkkandoo, di ma dénk ba ma jàpp ni man nit bu faatoo dëkkandoom da koy doon. Moo tax xàq dafa sew. Ñaareel bi nag mu des nag mu am nag dëkkandoo yu jege yoo xam ni xàq da caa gaaw lool, muy diggante ñaari way dencante. Lu xàq gaaw la, ndax responsabilité ba ca am moo tax. Nee na nu jigéen tey bu boroom këram jëndoon ay kaas ak baraada, andi ko ni ko ah man de lii maa ngi ko jënde woon fenn pour ñu fiy attaaya. Ñu añ ba noppi, ñu jël ñu attaaya ba noppi, ndaw si war a raxas kaas yeeg baraada dem denc ko, bàyyi ko, bàyyi fa kaas ya, xale yi di ci fo ba toj ko. Te nii li koy rombe kat, loolu rek xàq la, da koy dina ko lijjanti ëllëg, ndax li borom kër bi jënd, matériel yi muy jënd indi ko ci kër gi, moom moo ko war a sàmm. Xam nga kon diggante bu sew la, te lool rek mën na laa andil fitna ëllëg. Kon mu ngoog, Moo tax man dafa sew diggante boobu, diggante bu sew la. Bu ñëwee ci diggante doom ak waajuram da ciy feeñ. Waajur sañ naa fekk alal doomam jël ko te du ko tàggu, du am bàkkaar. Te doom ji bu jëlee alal waajuram, bu ci amul ndigal day am bàkkaar. Boroom kër sañ naa jël alal soxnaam lekk, yoonam nekku ci, du am bàkkaar mukk. Moo tax boroom kër du sàcc alali soxnaam. Bu ko neexee mën na koo leb, mu bañ, mu bàyyi ko ba mu denc ko mu jël ko, te du am bàkkaar, ndax àq ja dafa rëy moo tax. Te boroom kër bu dencee dara, soxnaam bu ci jëlee tàggu ko day am bàkkaar. Saakub ceeb dong bu ko jëndoon, li ma la wax ci àq ni mu sewee, saakub ceeb bu ko boroom këram jëndoon, ndaw si di natt njël, benn bis ba kenn ñëw fa, mu bàyyi ba muy dem mu tibb ci ceeb bi, takkal ko ba mu dëgër, ni ko boo demee mën nga koo yóbbaale. Boroom këram ñëw waxu ko, am na bàkkaar. Hind soxna Abu Sufyaan la. Dafa wax yonent bi ni ko man sama boroom kër dafa nay. Boo fekk na dugg nañ ci lislaam. Sama boroom kër dafa nay, lim may jox ci njël da dul doy. Dama lay wax ci xàq rek. Waaye damay bàyyi li nga xam ne moom laa war a natt. Su ma bàyyee ba mu dem, ma ñëw dolliwaat ci. May laaj ndax sàcc la? Yonent bi ni ko sàcc la kay, ndax yëgu ko. Te fii ne loolu mu doon def, borom ko ba da ciy lekk, waa kër gi di ci lekk, di regg, te yëgu ko. Ñàkk yëg gi mu ko ñàkk yëg, bu nattee njël li mu dem dolliwaat ci ginnaawam, loolu rek yonent bi da ko wax ni ko loolu sàcc la. Kon moo tax diggante boobu diggante bu sew la. Moo tax diggante boobu boo gisee mag ñi dañ daan def, saa yoo xamante ni xëy nañ suba dañuy fekk seen borom kër ni ko baal ma àq, nuyu ko ni ko baal ma àq. Loolu li muy tekki mooy dañu xamuñu lu xew. Ndax nit fekk yaa nga jaxasoo ak moom rek, bul ne amulu ma ko àq, bul wax loolu. Yenn saa yi da nga ci jub lu baax, fekk na lora ngi ci joo xam ni boo ko xamoon doo ko def. Kon nag loolu day wane, moo tax am na benn jaamukatub Yàlla boo xam ni dafa mus a bàyyi nit ñi dem ca àll ba di jaamu Yàlla, ndax nee na moom àq lay bañ, bëggut a ameel kenn àq, te xam na ne bu jaxasoo nit ñi mën naa amee ak ñoom àq, mu dem ca àll ba wéet fa di fa jaamu Yàlla. Nekk fa, nekk fa ba mu yàgg mu màgget, mu ne ah, man ko fi ma nekk, su ma faatoo fii kenn du ma sang, kenn du ma sang, kenn du ma jullee. Xaaral ma dem ba ca wetu yoon wa ma nekk fa. Bi mu ñëwee ba ca wetu yoon wi tëdd, am koo feeñu ni ko waa yow looy def fii? Mu ni ko man daal damaa ne woon ci barab dafa jaamu Yàlla, léegi mag laa. Ma ni tey su ma ñëwee bu ma faatoo kenn mën na maa bañ a gis ba may sang ak sang di ma jullee. Léegi nag moo tax naa ñëw tëdd ci wetu yoon wi, bu ma faatoo xañ na am ku ma fi romb. Kooku ni ko waa yow ndax mas ngaa sang ko faatu? Mu ni ko déedéet. Mas ngaa sang ko faatu? Mun ko jul déedéet. Mun ko mas nga kaa jullee? Mun ko déedéet. Mun ko waa yow soo faatoo ñu defal la ko te mosoo ko defal kenn, àq jooju ndax di nga ko mën a lijjanti ëllëg? Mu tiit. Dama lay wax mbirum xàq ni mu sawee. Mu ne ah, xaaral ma ñëw dem kon ca xeru géej ga. Su ma demee ca xeru géej ga tëdd fa, man su ma faatoo ba ndox mi ñëwee wal ma yóbbu, nga xam ne man léegi jeex na, du ma amel kenn kii. Mu ñëw tëdd, kooku feeñuwaat ko ni ko looy def fii? Mu ni ko, mu wax xalam ko waxoon. Mu ni ko waa yow boo faatoo géej gi ñëw jël la yóbbu la, jën yi lekk la, ay nit jàpp jën yooyu lekk leen, feebar dal leen ca ñu faatu, àq jooju foo koy lijjantee? Xam nga kon day wan ni àq du lu yomb. Mu tiit, xamul lu muy def. Ci guddi googu la faatu. Waaye ragal gi mu ragaloon Yàlla, ci la ko Yàlla jéggale. Am koo xam ni dafa dox di wër, di wër ba ñëw ci benn kër, benn dëkk bu mag, ñëw fekk kër kilifa ga gën a nekk kilifa. Mu ñëw dugg ci biir kër gi, ci benn barab, mu fekk fa ñu toog. Ndekete ña fa toog ñëpp ay gumba lañu, waaye moom xamu ko ndax guddi la. Mu nuyoo, ñu fay ko, mu toog. Ndekete ñoom dañ leen di jox nag mburu. Dafa am aar boobu bu jotee rek mburu, kenn ku ne na jox aw mburu mooy sab reer. Te comme xam nañ seen lim ñaata la, te guddi na, waa ji ñëw dugg seen biir, ñu andi lim ba di joxe, di joxe ba si ci moom, mu jël mburu ba mburu yee jeex, am nag ku manqué. Ka manqué toog ba mu yàgg, daan ni waaw, xanaa li daan dikk daa dikkatut. Am ko ne ah, ñun de jot nañ suñu yos de. Waa ji xam ni ko ndekete xam ni ñoom ndek moom ay gumba la toogal, fekk mu ngi téye mburu bi lekkawu ko. Mu xalaat ni lu bon bon moom am na ñaari bët, Di xool. Te xañ na bu fi jógee mën naa wëri ba am lu mu am, te xam na ni ñii ay gumba lañu, mu jox waaja mburu wa. Loolu mu sàmm diggante moom rek, ci guddi googu la faatu moom. Bi mu faatoo Yàlla da koo jégal ay bàkkaaram, tabal ko àjjana. Kon dama lay xamal, kon xàq dafa sew. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne moo tax boo bëggee mucc da ngay fexe ba sàmm àq sa diggante ak nit ñi. Saa yoo ko deful, am na koo xam ni ab jarbaat la amoon, jarbaat bi jirim la, mu bàyyi fi ay ak jur, bàyyam bàyyi fi jur, mu doon ko ci moom, waaye comme gone la, ndijaayam yor ko di ko sàmmal ak juram, di sàmm jurub boppam. Waaye su sàmmee ba ñëw day rat. Léegi leget gi mu yor, su ratee rat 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 ba mu fees, mu dem sotti. Jurub jarbaat bi lay jëkk sa rat, su ratee ba mu fees mu dem sotti ba noppi ci juróom, daal dem ci jurub boppam. Comme nag leget gi muy rattee, bu rattee ba mu fees, bu sottee faaw mu des ay xoot. Xoot yooyu des, meew moo muy des, te nga xam ne meewum jurub jarbaat bi la te jirim la. Bu demee ratt ay nag ak juram, ñaari soow yi jaxasoo muy sott ci moomeele boppam tam, te xoot yooyu moomu ko, loolu rek àq la. Bi mu faatoo Yàlla da ko cee duma. Gis nga kon xàq dafa sew. Moo tax bari waa na koo xam ni faatu na, nga jàpp ne mu ngi ci jàmm, fekk ne mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci. Moo tax Alhaaji Malik mi xamoon loolu, bi muy atam yu mujj da doon wàññi ak lekkam. Nga xam ni dañ koy gis, mag ñi nekkoon gis ko muy jeex, yaram wi gën a wàññiku. Ba am bis ñu laaj ko ko, mun leen damaa xam ni man mag laa te faatoo ngi ñëw. Moo tax ma wàññi sama lekk di gën a jeex, ndax damay bañ faatu ñu teg ma ci jàpp gi, ña may jàpp ma diis ci ñoom, xàq jooju laay sàmm. Xam nga kon ñii ñu ragal Yàlla la noonu. Loolu nag laa lay wax, nit day sàmm xàq. Saa yoo sàmmee xàq rek, yaa ngi sàmm sa diggante ak sa borom. Moo tax yomal xiyaam nee naa la ñun suñu diggante ak suñu borom leer na, ndax suñu borom moom ñun ñii kenn ku ne la nga def xam na ko. Su ko neexee mu duma la, su ko neexee mu yërëm la, kooku mbirum boppam la, kenn yoru ko, Yàllaa ko yor. Ndax Yàlla yërëm na kenn ci lu tuut, duma na kenn ci lu tuut, kon moom mbirum boppam la. Nañu ñaan rek mu yërëm nu. Waaye nag li nga xam ne nag mooy xàq sa diggante ak jaam yi, kooku moom Yàlla du ko lijjanti. Faaw faaw nga fay ko ko ngeen door a dem. Ndax nee na soo amelee kenn xàq ma baal la ko, kon damaa tooñ, ndax maa ngi dugg lu sama yoon nekkul te dama leen a aaye tooñ, kon nag du ma tooñ. Moo tax kon nan sàmm xàq dëkkandoo nag, àq da cee yomb. Moo tax koo dëkkal na nga fexe am ak moom jàmm, na nga ko yéene lu baax, te loo am na nga ko bokk ak moom, ndax mbir kenn xamul fu muy mujj. Fi ne yenn saa yi nga denk ak kenn am moom mu ñàkk, nga koy xeñ ba far Yàlla ñàkkal la amal ko. Waaw, bu fekkee yaa ngi ko doon dimbali, soo ñàkkee boo amee dana la dimbali su melul ni yow. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, foofu laay jeexale, am na bis mu toog ak benn soxnaam di waxtaan, fekk na moo ayee keroog. Beneen soxna nag xam naa yéene ko jàmm rek, togg aw ñam di ko andil, daal di agsi rek fekk ki mu toogal moo ayee, mu teg ñam wi, daal di nuyoo yenn ko teg ñam wi, kooku jóge rek daal koy këpp. Bi mu këppee ñam wi, yonent bi jàpp njàmburam, waxu ci, néewu ko lu tax nga def ko, néewu ko lii, daa jàpp njàmbur. Kooku daay jóg tegalee ndabam dem yoonam. Yàlla di doxal mbir ma, doxal mbir ba Yàlla safaane waat mbir ma. Kan këppoon aw ñamam bis mu aye, yonent bi toogam di waxtaan, Yàlla xiirtal kenn nag mu togg aw ñam di ko indil yonent bi, ndax day àtte fii te ëllëg ñëwagul. Ba mu ñëwee yenu daal di ñëw fekk leen ñu toog ñoom ñaar di waxtaan, mu nuyoo ñu fay ko, mu yenn ko ndab wi teg toog. Kooku daal di toog jàpp njaam, waxu ko dara, néewu ko lu tax, néewu deful dara, daa toog rek. Yonent bi toog di xool ba mu yàgg, mu ne ko waaye doo fayu? Mun ko kon damay mel ni moom. Gis nga kon jikko ju rafet ak jikko ju baax moom la ñuy xoolee nit. Nit saa yoo nekk ak moom rek jëflante moom jikko ju baax, ndax kenn xamul fu mbir yi mujj. Mbir yi moom fi mu mujj Yàlla rek moo ko xam. Kon boo rafetalee rek Yàlla mën na, te Yàlla nee na lépp loo defal ab jaam man maa lay fayal sama bopp. Kon xam naa dafa mel ne am kii.
Macha Allah, macha Allah. Sëriñ Xaadim, waxtaan wi day lenn dong moo nu ci jaaxal, mooy waxtu wi nu jot ba mu leer ni mënta continuer nii. Waaye xam naa ne bu doon continuer fii ba subaa tamit nit ñi duñ ci doyal. Rawat na fi nga tolloon tamit daa am solo lool, ndax am solo bu thème bi am solo, waaye li nga nu ci leeral Donte waxtaan wi gàtt na, waaye tënkal nga nu ko tënk boo xam ni ñun ñëpp ku fi jógewaat boo gisee sa dëkkandoo di nga xalaataat sa bopp bu baax a baax, xam na ngay jëflante ak moom ba lépp loo naratee def bàyyi ci xel, xam ni lii kat ëllëg mën nan ma koo laaj ëllëg. Kon loolu rek doy na ubbi gi nga ubbi bunt bi ba ñëpp xam ci ni dëkkandoo ni mu foore ak ni mu rëyee te am ay àq yu sew ba kenn ku ci ne man caa loru te doo ko yëg, loolu rek ci njariñ la. Xam naa waxtu bi moo nu jot lool, suñu Moustapha Kamé war cee barkeelu, amaat beneen jànkat bu nekk ci bi war fee barkeelu balaa góor a ñëw, te ñoom ñett ñëpp war a ci tuuti. Loolu moo tax rek wax dëgg Yàlla waxtaan wi nam waroon a guddee guddewul noonu, waaye wax dëgg bëgg nañ ci loolu. Xam naa laaj bi fi ñëwoon yi fi jotoon a ñëw bariwul sax, waaye am na ku doon laaj ni koo xamante ne naan boo nekk nag sa dëkkandoo ngay jaay muy jaay, nga wuti ak bay rek boo xam ne kuy jaay ci yow rek lay ñëw, ndax loolu ci àq dëkkandoo lañ ko dugal wala déet? Keneen ci tam mi ngi laaj ci naan.
Waaw, léegi kay loolu kay àq nekku ci. Kuy jaay kay bu sañoon jaral, bu wutee bayre di jaral, wutal bayre ni moom rek jeex na kay. Loolu kay dara nekku ci, ndax moom deful lu tax nga bañ a jarle, daa def lu tax mu jarle moom, fu ne sañ na ko. Waaye bu defoon li tax doo jarle nag ca lay ma bàkkaar. Waaye comme moom daa def lu tax muy jarle, ah, loolu amul bàkkaar, ndax tooñu la, daa bëgg mbirum dox, yow ne fexeel sa mbir dox rek.
Macha Allah, kon mel na ni fekkan daa def loo xamante ni yow doo jaral, mu ni loolu lay foofu la àq bi amee. Keneen ki tam beneen bi mu ci laaj mooy ni ki nga xam ni daa nekk ak nekk ci wetu kër, kër ga am wifi, moom it mu fexe ba xam code ba di ca connecté wu, mu ni loolu ndax sàcc la wala déet?
Sàcc la kay, bu fekkente ne waa ji mayuloo koy, ndax yëfi bopp mooy fay. Xam nga maa ngi koy wax ci néeg bi sànq, ma ni tubaab yi gi nga fi nu naxee, dangay ko nekk ci WhatsApp naa da ngay woote doo fay. Man leen da ngeen di wax rek, WhatsApp da ngay fay parce que da ngay connecté wu. Fii ne boo ka ngay woo bu connecté wu sax doo mën a wax ak moom, kon da ngay fay, ndax connexion da nga koy fay. Benn nga fay ko sa xaalis wala koo xam daf koo am nga connecté wu fa, waaye kooku day fay. Kon WhatsApp da ngay fay. Léegi nag bu fekkee ne nit dafa am wifi joxe code bi, kooku mooy wane ni kon bañul ko connecté wu. Mais fekkee ne dafa làq ab kotom ngay lijjanti ba jot ko te moom jublu bëggu ko, kon subaa da ngay bàkkaar. Waaye fekkente ne nag moom ci jëmmi boppam moom ku xam code bi connecté wu it may na la ko, yoonam nekku ci, xañ na mën la ko bañ a wax, subaa doo am bàkkaar. Waaye fekkente ne moom dafa jël kotom denc ko, nga fexe ba lijjanti ko, mu mel ni ku bindu leetar denc ko, nga ñëw ubbi ko di jàng, ñoo yem. Wala tey nit ku teg portable am sa yoon nekku ci, ngay dem di xool ay message am, da ngay am bàkkaar, parce que da ngaa liñ ci mbirum jàmbur lu mu bëggul ñu xam ko. Nit lépp lu mu dencal boppam bañ ñu xam ko, saa yoo ko liññitoo ba xam ko da ngay bàkkaar. Kon ki def kotom am di fay internet am, nga dem di connecté wu di làqatu, bu fekkee da ngaa taxaw ne di connecté wu mu gis la ñëw romb la, xam ne da ngay connecté wu ci kiyam, waxu la dara, kooku dara nekku ci, mooy bañu ko. Mais bu la nee yow li tax ngay def lii, su la ko ayee mu ba nga bàyyaat ba mu dem nga def ko, da ngay bàkkaar. Mais bu fekkente ni moom ci kumpa nga koy defee te xamu ko, foofu moom dan la koy aayee, ndax yaa ngi def loo xam ni borom yëgu ko, ndax yëfi jàmbur moom ba fa rek la tudd. Bu la ko mayee nag yoonum kenn nekku ci.
Waaw, jërëjëf, leer na. Kon xam naa benn rek ci mujjaatam, xam naa xawuta laal ci thème bi sax, waaye tamit moom day doon laaj ni ñi nga xam ni dafa bari ñoo xamante ni dañuy jënd xëy na ay seeni matériel, ay fas ak ay yooyu, jënd jiwoog yooyu, ñu war cee jël nit ñu ciy bay, bu ci bay nag ñu ci war a séddoo. Mu bëgg na xam rek est-ce que l'islam am na ay normes yu mu teg yoo xamante ni buñ koy séddoo noonu ci digg bi am na nun ko war a defee wala déet, ndax nee na bari na ci ñoo xamante ni dañ koy jënd loolu rek, nga xamante ni li ñuy diggee mooy bay séddoo, luñ ci am ñu séddoo. Est-ce que nag am na ay yeneen normes yoo xamante ne noonu lañ ko war a doxale yu l'islam teg wala déet?
Loolu daal liñ ci lislaam di wax mooy bu ca àqam lu ngeen waxante ba déggoo rek, su noppee na nga ko jox. Waaye ki nga xam ne daa ñëw, yow ngi yor sa machine, yor sa saw jiwu, yor sa tool, am ko, am saw fas, mu ñëw ni man damaa bëgg a nekk sa suuf, ci misaal ñu bay bokk, nga ko boo ma bayalee da nangam la ñuy def. Benn comme bayeegu leen, lim la wax ni moom su bayee ba noppi nii la ñuy doxalee, Bayeegu leen nga mu jaral la nga ni ko waaw d'accord naa, jeex na, amatu lu ñuy wax. Kooku moom lor amatu ca, ndax waa ji daa d'accord, forcé woo ko. Bu d'accordul dala naan d'accord loolu moom mënuma ko, dem yoonam. Comme d'accord na moom, nit jullit lépp lu mu d'accord ak moroom jullitam lor amatu ca. Xëy na ke fa lor ja amee mooy fii may bëgg a wax léegi nag. Loola jeex, yow la nga waxoon defoo ko, suba am da ngay bàkkaar. Waaye boo ko ni woon suñu bayee ba mbay mi jeex dañ koy xaaj ñetti yoon, ma jël ñaari jox la benn, mu ni d'accord naa, jeex na, moo d'accord ndax bayeegul. Boo fekkee da nga ko ni buñ bayee ba mbay mi jeex dañ koy séddoo ci digg bi, mu ni d'accord naa. Kon nag léegi bu fekkee ne mbay ma jeex na, ngan ko buñ ko séddoo ñett ñett laa koy def, maa jël ñaar yi, nga def ko mu jeex, nga def ko ñeent jox ko benn, da ngay mbakkaar ndax la nga ko waxoon defoo ko. Waaye bu ko defee ñett jël ñaari jox ko benn, da amul bàkkaar, parce que léegi moo ci d'accordoon te ba muy d'accord bayeegu leen yéen, ndax lor amagu ca. Bu fekkente ne nag da ngeen koy séddoo, yëf yee naat bari, nga def ko ñetti xaaj jël ñaari jox ko benn, da ngay bàkkaar ndax la nga ko waxoon defoo ko. Kon fekk la nga ko waxoon def nga ko rek, bàkkaar amu ca. Moom it bu d'accord ci loolu, lu ngeen ci juboo, bu noppee ngeen def ko mu jeex.
Jërëjëf. Am na ko doon laaj tamit ni koo xamante ni saa yu ngeen làngee ab tool toujours day boox, maanaam saa yu ñëwee rek ngay boox, nga xam ne digg bi bu nekkee fii dina mujj da ngay gis ni day dugg ci sa tool lu baree bari. Mu ni loolu lu ci lislaam wax?
Loolu waxuma la bàkkaar ba ci ne, waaye mën naa yóbbu nit safara. Suuf dafa diis, te li ma lay wax na nga ko seetlu. Suuf ñaari sax boo ko gisee ñu ay nit ñu ci xuloo di ko xëccoo, na nga seetlu li ma la wax bu baax. Ñu xëccoo ko aw diggu tool, kenn jël ko te moomu ko, du ko jig. Fi ne boo jaayoon suuf sax, soo ko jëndoon jënd ko marchandise di commerce, commerce ba day mujj daanu. Suuf rek ka attan. Kon nag nit ki lii mu moom moo ko moom la boppam. Yow nga moom lii, yamal ci la nga moom, mu yem ci nga moom. Digg aw digg moom mooy frontière. Fi ne boo demee Gambie ak Sénégal, frontière ba ci boppam moo xajale Gambie ak Sénégal, kenn du ni maaka moom, parce que frontière bii moo rëdd woon fay rëdd, lii mooy Sénégal, lii mooy Gambie, mais rëdd woo ñoom ñaar ñoo ko bokk léegi. Loolu mooy aw dig, mu mel ne aw sàkket. Nit koo xam seenu sàkket wenn sàkket la, maanaam nga xam nag boo taxee sàkket da ngay jëloo ak moom. Sàkket woowu mooy yéen ñaar kenn moom ko ci, ndax moo xajale ñaari kër yi. Fekkee ne da ngay buux saw sàkket di jël di tibb ci suufam, wala ngay xëcc sab tool comme ni ngay wax, di buux, di ko buux, di gën a di gën a di gën a puus, di jël ci alam, lépp loo ci jël lu mu tuut tuut, soo liggéey di nga ko lijjanti ak sa borom. Waaw, moo tax loolu sëñ Asan Salaam mas na am bis mu am ñu mu romb nuyu leen, ñu xaw koo sabantal, nga xam naa ni mu mel ak yooyu. Mu dox tuuti ñëwaat ne leen: yéen maa ngi leen nuyu, fayu leen ma de, waaye maa ngi leen xamal yéen am ngeen mbokk mu faatu, diw la tudd. Ñu ni ko waaw. Mu leen ba mu faatoo ba léegi mu nga safara. Xam nga lu ko waral? Dafa am koo xam diw la tudd, dafa amoon këram. Ba mu amee këram, kooku fexe ba teg loxo ci kër ga ni moo ko moom, di yéeg ko wàcc ban jox ko kër ga. Kër googu nag tabax bañ fa tabaxoon moom la ko yàlla sëf, mooy ak mbugalam. Moo tax alali jàmm, suuf su jàmbur saa yoo ko jëlee, xam nga suuf daa diis. Xam nga yenn saa nga dégg ñu naan nangam li bu ko nit defee bu dee du tàlli. Man leen da ngeen di wax rek, suuf kum tegu sa kaw di nga tàlli de. Suuf kay moom kenn mënta ne ci biiram di banku, mënta nekk. Suuf daa diis. Kon moo tax boo jëlee yëfi jàmbur ci suuf, bu ëllëgee man xiyaam di nga ko rëcc. Kon loo muumul ba fa daal mooy loolu, loo muumul rek ba fa.
Jërëjëf sëriñ bi, moom xam naa daal buñ doon fanaan ba bët set daal wallaahi duñ doyal, waaye am nañ mbégte, am nañ mbégte mu rëy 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 rëy. Xam naa ñi ngi lay ñaanal rek suñu borom subhaanahu wa taala taxawu la, defal la tawfiq ak taysiir, defal la yokk ba li nga bëgg lépp, li nga bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp, suñu borom defal la ko. Yow ak sëriñ bii nga àndal, wax dëgg sëriñ Xaadim ak sëriñ Xaadim ak sëriñ Fàllu, ñoo ngi leen di ñaanal yéene ci teewaay bi ak ànd gi ngeen ànd ak moom, te kóllëre gi tax ak lii nga xam ci la nekk di liggéeyu sëriñ Tuubaa rek tax ngeen ànd ak moom. Yéen it yàlla na leen yàlla fay lépp lu ngeen bëgg, suñu borom defal leen ko. Ñoo ngi jégalu bu baax nag ci waxtu bu gàtt bi, di ñaan rek suñu borom defal nu tawfiix. Sëñ góor bi nga xamante ne tamit kóllëre mag moom sëñ bi dellusiwaat na ci moom it, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral kóllëre gi, taxawu leen, defal leen tawfiix ak taysiir. Ñu jégalu baax, xam naa dañuy jox Serigne Moustapha, dañuy jox Serigne Moustapha, dañuy jox Serigne Moustapha, dañuy jox Serigne Moustapha, dañuy jox Serigne Moustapha.